Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañoo bëggoon a ñëw rek ci tënkal leen tënk bu gàtt rek yëngutu yi nga xam ne moom lañ doon amal fii ci kër Sëñ Touba ci Daarul Mannaan ci 2 fan yi di samedi le 30 ak dimanche le 31 octobre 2021. Xam ngeen ne li ñu fi dajale woon mooy doon liggéey ci programme université Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko taxawal fii ci Touba, te 2 at yi jëm ñett yëpp kàngam yi seen xam-xam jëm ci wàllu éducation doon ci yëngatu di ko xalaatal ci programme bi. Ci biir xalaat gi ñu doon xalaat ci biir programme yi nag, biñ koy tëral, dañ doon dem ba àgg ci ay matières yoo xam ne lañ fa tënk ci programme mënees na ko fekk ci benn téere. Su ko defee bu boobaa dañ naan ginnaaw lii nu bëgg mën nañ ko am ci téere bi de, téere bi mooy programme matière bii ci at sàngam. Waaye mu am ci matière yoo xam ne nag lan ca bëgg jafe na lool nu fekk ko ci benn téere, te muy matière yu am solo ci dunduk étudiant bi, te muy matière yoo xam ne mën nañ ne sax dafa bokk ci liy suuxat suñ identité. Mën naa cee tudd juróom-benn yi, waaye ñu bàyyi xel ne matière yi moom yu ci bari day suuxat suñ identité. Bi ci njëkk mooy histoire u Sénégal, bi ci tegu mooy littérature sénégalaise d'expression arabe, mooy suñu mbindi mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii Sénégal, magi diine yoo xam ne bind nañ ci wàllu ci langue arabe, ci littérature loo xam ne ba tey jii dañ koy sagoo. Beneen bi mooy langue nationale wolof, loolu it ba tey dañu woon moom tamit nañ ci yëngatu, ak it anglais muy langue boo xam ne àdduna biñ ci ëpp moom la ñuy wax, ak français bi nga xam ne it mooy langue officielle réew mi, waaye ak informatique muy xarala yu bees yi. Donc gis ngeen ne matières yi ñu tudd yu am solo la ci sunu démb ak suñ tey ak suñu ëllëg. Moo tax nag ñu ne woon yooyu moom ëpp naa bàyyee kenn, te it duñ bàyyi it jàngalekat bi nga xam ne moo war a ñëw ëllëg di jàngale ci daara ji ñëw tàmbalee ci loxoy neen. Ñu ne woon kon nañ tënk dara teg ko ci loxoom, teg ko ci loxoy étudiants yi, su ko defee loola mën a nekk ab tàmbaliwukaay. Liggéey bi nag niñ ko xalaate woon lu yaatu la woon, ndax yàgg na lool. Ni ma ko tuddee ci njalbeen gi, ay weer a ngi ni wala at ak dara, ay kàngam ci wàllu éducation doon ci xalaat, ñenn ji ay te ay université, ay professeur d'université bari ci lool ci ñi doon yëngutu, ñenn ñi di ay inspecteur d'enseignement bari ci lool, ñenn ñi di ay jàngalekat yoo xam ne ñi ngi jàngale ci lycée yi. Ñooñu ñëpp dañ doon liggéey, xëy na di jokkoo, xaw nañoo sore waaye ñi ngi jokkoo di yëgoo ci ni ñuy liggéeyee. Bañ demee ba liggéey ba am lu nu tënk nag, ñu ne dina baax mbooloo moom ko doon liggéey nu daje ci benn barab, ñu càmbar liggéey bi bu baax a baax, seetantal ko, xoolandoo ko, lu ci mat a jubbanti ñu jubbanti ko, lu ci mat a jekk-jekkal ñu jekk-jekkal ko, lu ci mat a corriger ñu corriger ko. Loolu moo nu fi dajale woon 2 fan yi. Mbokk yi nag defe ko ci anam goo xam ne anam gu sedd xol la. Te ni ma leen ko waxee rek, matière yi ñu wax kat yépp mu ngi jëm ci jenn daara ci daara yi nekk ci biir université bi, mooy li ñu tuddee kulliyatu dirasatil islamiyya wal arabiyya, mooy UFR, étude islamique et arabe, nga xam ne mooy ndey université bi. Ci la université bi nar a tàmbalee am njàng la mu kaweem. Kon yooyu yëpp day bokk ci yi nga xam ne day fekk si yeneen matières yu bari nag yoo xam ne moom fexe woon nañ ba wutal ko programme boppam, wutal ko ay téere boppam. Loolu kon mën nañ ne moo nekkoon li nga xam ne moo nu fi dajale woon. Mbokk yi def ci nag yitte ju rëy rëy, def ko ci anam gu sedd xol, 2 fan yoo xam ne daanaka yendaluñ fanaanaluñ, dañu liggéey ba wàcc, waaye kenn ku nekk demaat sa machine toog di xalaatal ëllëg, di liggéey, di mottali. Loolu lañ def ba tey jii. Sànq sëñ Ahmadul Badawi Mbàkke mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha jox liggéey bi, moom moo ñëwoon ngir tëj ko. Dégg nañ kàddu yi cant ak kàddu yi seere yi nga xam ne def na ko ci mbooloo mi. Loolu moo nekkoon kon ndaje mu am solo mi nga xam ne moo nu dajale woon tey wala ak démb ak tey. Ñuy ñaan nag Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo sooke lépp, muy liggéeyam bi gën a mag, nga xam ne loolu biral na ko ci àddina bépp, ñu xam ne liggéey daara ji mooy liggéeyam bi gën a mag. Ñoo ngi koy ñaanal suñ borom sagal nu sagal ko, defal nu tawfiq ba daal liggéey bi sottee ci loxoom, mu teete ko, gunge nu ci bu baax a baax a baax.
Ba liggéey bi féete boor sax, mu sumbaat yeneen liggéey, lépp suñu borom seral ci xolam, soral ci xoli jullit ñëpp, ndax xam nañ ne loolu mooy li nga xam ne moom la yéene boppam, moom la yéene jabootu taalibe yëpp, moom la yéene jullit ñëpp, moom la yéene it doomu aadama yëpp. Kon noo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ab taxawaayam te roof ko kàttan ak wér-gu-yaram, bàyyee kookum xelam ba yéene yi am yëpp mu sottal ko ci sagoom. Loolu daal lañ ne woon nañ ko tënk ci wax ji. Gelt di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.